Man la Awa Seck, ñu gën ma xamee si Awoush Kitty si réseaux sociaux yi. Maa ngi dëkk entre Dubaï, Côte d'Ivoire ak Sénégal. Basé wu ma fenn, sans domicile fixe la, aw ma kër.
SDF. Ok, léegi dañuy laaj Awoush ndax und nga wala playgirl nga?
Non, man moom undu laa moom, dëgg Yàlla.
Man la moo und reetaan na may def.
Dëgg la di.
Kii nee na daa réew. Awoush nee na undu la. Ok, léegi Awoush, villa wala appart?
Appartement.
Wala mën naa wax villa, appart wala hôtel?
Appartement.
Appartement, ok. Est-ce que Awoush mën na ma woon appartement bi mu nekk, ñu xool ndax yëfu undu ngay def wala yëfu playgirl ngay def di mbuboo undu?
Damay tourner caméra bi.
Bu la neexee jëndi téléphone bi, jóg wër. Boo ko tourné duñu gis, dinañ gis, wala nga jël ko nga tourné ko bu dee bastoncino bi nga téye. Ok, mën nga ko téye noonu nga tourné. Ah, Awoush de nee na appartement. Man de li ma jaaxal, Awoush moo nga ba Tunisie. Ah.
Fii de laa nekk, sama bagage yi jax soona nag, bu leen ko xam. Man undu laa, lii laa la doon wax léegi. Naa la undu la. Gis nga daal yi ci kaw manteau yeeg fu ne laa koy sànni.
Greffage yi fee.
Greffage yi fële, saag yi fële.
Ah, sa appart baax na de. An yow, waaye yow kii appartement la yor di.
Fii lay fanaan.
Waaye yow xanaa dangaa ñibbi Tunisie?
Ah, mën na nekk de. Coiffeuse baa ngi nii.
Waa.
Fële lay puubee fii.
Ah, douche bee nekk nii.
Fii waaw, fii mooy douche bi. Fële la chaise anglaise bi nekk.
Fële la ay puubee kay, kii moo réew dëgg.
Fii la chaise anglaise bi nekk.
Li ci ma xool. Ah yow, waaw, bul ko wanee gum parce que après dañuy def dañuy wax toilette ou kii. Bul ko wanee gum. Waaw, léegi d'accord. Donc def nañu, wan nañu, defal nañu benn vrac nii rek, wan ñu appartement am. Ok, après gars yi da ngeen di noter, yéenay noter. Jëluma kii parce que ñoom xamuñu sax ne damay live nii, dama ko improviser. Après yéen public bi, yéen laay jël benn par benn, ngeen noter appartement wu Awoush bi. Ok, Awoush, vélo, monopatino wala voiture, ban nga ci am?
Oto, voiture.
Voiture, ban marque la?
Jaguar, Chevrolet.
Ah, tu as deux voitures.
Mën na nekk, dama koy louer rek.
Man de awma sax deux voitures, man mi di wax ak yow. Waa undu bi moom nee na, dégg ngeen li mu wax, Jaguar la wax ak la.
Chevrolet.
Dëgg neexul. Ok, donc otoom nekk fi pour mu wan ñu ko. Donc ñëw nañ ci Awoush, nee nañu moom undu la. Nee nañ ko vélo wala voiture, wax nañu ne voiture la yore, deux voitures, wax nañu Chevrolet, wax nañu Jaguar. Villa ou appart, wan nañu appartement wam. Ok, montre-nous ton coin préféré ci biir appartement bi nga nekk. Ban ruq moo la fi gën a neex, bi nga xam ne boo liveul waxoo ak Dylan.
Lal bi rek. Sama xarit bi, man damaa bëgg nalaw. Lal bi rek, lépp lu ma mënti am ci àdduna, lal ma ko gënal. Tëdd nelaw, ndax léegi nii balaa maa yëg ci live bi dama doon nelaw.
Bon, ci lal bi rek ngay sànneeku, mooy sa coin préféré ci biir appartement bi.
Mooy sama coin préféré. Man fu ma mënti nekk, lu mu rafet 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 rafet, lal bi mooy gënal, ndax damay nelaw rek.
Très bien. Léegi chambre ou salon?
Chambre.
Waaw, donc chambre bi.
Wala Salon rek.
Waaw, salon, jëla salon.
Salon, ok.
Wan ñu salon bi. Kay tapote leen fi ma toog, man fi ma toog ngeen di tapote. Ay, ñu dem ci salon Awoush. Waaye li ma jaaxal, Awoush nee na moom undu la, te laaj naa ko salon, moo ngi dem ci salon bi, wan nañu sànq toilette am. Awoush nag fu mu jëm moom day yóbbu moom jullikaayam. Awoush nag moom day julli moom. Ah, très bien ça. Ah.
Ndekete maa tëj micro bi. Salon baa nekk nii, télé baa nekk nii.
Waa.
Fauteuil bi.
Waa, waaye yéen kii appartement kii de ñibbi na Tunisie. Yéen kii de nee na fële bàyyi bàyyi. Bu amee waañ bul fa demagum. Bu dem amee waañ rek bul fa demagum. Douche bi bul fa demagum.
Ok.
Ok, D'accord, donc gis ngeen salon, gars yi nee nañ ah cum dëgg neexut. Ok, donc salon ou chambre. Ok, partie préférée de ta chambre won nañu ko. Léegi cuisine ou toilette, ban nga ci tànn?
Cuisine.
D'accord, mën nañu gis cuisine bi.
Attends.
Gars yi naan toilette, xoolal ñii nee nañ toilette, comme ça ñu capturer la ko suba ñu dugal ko ci.
Ah, mun na nekk toilette aussi de, ça dépend.
Non, toilette bi sànq bi ngay wër gisoon nañ ko.
Ah, ok. Cuisine baa nekk nii.
Ay waay samba, xale xaalis. Non, lii moom du hôtel moom. Appartement la de, macha Allah, sa cuisine baax na.
Fii lay toggee. Kaas yaa nekk na la ci kaw.
Waaw.
Micro-ondes baa nekk na le, four baa nekk nii.
Waaw.
Voilà, c'est tout.
Yi kay cuisine yi ñu am Europe la, même chose la rek suñu yos yi. Très bien, très bien. Ok, xaaral ma noppi sax balaa gars yi naan dama nekk di far. Waaw, noppi naa, xaaral ma noppi léegi.
Waaw.
Cuisine ou toilette? Léegi frigo ou armoire, Awoush?
Ban moo ci sama préféré daal?
Waaw, te danga koy ubbi.
Frigo bi laa gën a bëgg.
Waaw, demal ubbi ñu frigo bi war.
Xamatu nekk
Fexeel ba buñ fi gis benn nen kese.
Dama bëgg lekk nag.
Déggal ñi topp naan hôtel la, hôtel la. Ok, nen laa njëkk a gis, ñaari nen. Ah.
Dama bëgg coca nag, Jessi. Dama bëgg coca.
Gis nga loolu Mooy maye biir nag, dafa am gaz.
Voilà. Fromage baa ngi nii bay seen ci kaw.
am gaz.
Yaourt baa ngi nii. Meew yaa ngi nii. Yi mojito la.
Dëgg neexul.
Beurre baa ngi nii. Lekk yi daal nen baa ngi nii.
Waa léegi yéen ah Loolu duma leen ko laaj, mais lii vie de undu la wala vie de playgirl la wala tamit?
Sama Partie préférée moo ngi nii, nen yi.
Nen yi, ah, nen de Yàlla ma ci Yàlla musal, nen rek.
Doo ko lekk.
Day maye poids, sawaruma ci.
Jessi, bul wax loolu.
Ah, mooy loolu de. Léegi sportif ou élégant? Sportif, élégant ou classique, ban nga ciy solo yow?
Classique.
Xadi Dambal, gëj naa la gis de. Xadi Dambal, damaa gëj a live, nga gëj nga bàyyi ma toxu ci my bestie, jël photo my bestie def ko. Xadi Dambal, dama mer, dama mer. Xadi Dambal, man nga folli jël my bestie. Ah waa, garaawut, baax na daal. Ok, léegi ban nga tànn nga ne ele?
Genre man je m'habille en classique. Man solo bu simple lay def.
En classique. Est-ce que instant bi ci 2 minutes mën nga ma tegal benn sañse? Xam nga bu ma la nar a simmeekuloo ci 2 minutes day xaw a garaaw.
Waaw.
Voilà, léegi danga may won rek benn sañse bi nga xamante ne bu classique tey, par exemple bu la sa xarit bi soxna Joomaay Fay woowoon pare bi nga xamante ne yow moom ngay sañse rek dem wuy ji ko, boobu ban lay doon? Gars yi, tapote leen fii ma toog, s'il vous plaît, da ngeen di tapote.
Solu pale la, mais solu undu la.
Waaw, mais bu yamamaay nii rek mu ne la ñëwal ñu lekk ndoo akara. Waaw, bu classique. Gars yi, da ngeen comprendre nag, dafa voyager, mais si appartement la nekk. Yéen a ngi gis appart bi moom coin bee sax, macha Allah, laf cat xalaas. Acca gars yi, tapote leen fi ma toog en attendant mu indil ñu sañse classique en 2 minutes. Top chrono, c'est parti. Ku yor chrono bi, compté leen. Xaaral ma def chrono. Dugg nuyoo te gisuma leen, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bu bëree bëri.
Tubay bu classique la, Pretty Little King.
Waaw.
Moo ngi nii.
Def sa crop top.
Def sa benn, xam man dama bëgg ay yére yu tuuti.
Yu tuuti, waaw. small benn slim rek.
Def crop top bu Bu fekkee dafa sedd nga nokk si sa benn manteau Zara rek, tubaarikàlla.
Comme man rek. Zara ngay am foofu.
Jàll ci leneen. Man je m'habille en très simple, très classique.
Dëgg neex.
Macha Allah. Ok, léegi tes paires de chaussures préférées, est-ce que topp nañ la?
Non, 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 toppuñu ma.
Ok.
Parce que fii soluma fii kii, ay bot laa fi sol. Parce que dafa sedd.
Très bien. Tunisie daal bokkul ak Sénégal.
Bii tamit Samay préféré la bokk bii. Ay Bershka la bii nii. Samay préféré la bokk.
Waaw, yi gars yi, xale yi fii moom la ñuy jam tubaab yi.
Exactly, bii samay préféré la bokk.
Waaw, ñuy voyager sax ñoom léegi door seen kii rek, kawas rek, sol ay carax yii nii.
Man moom laay voyager de.
Waaw, ok. Sportif ou élégant? Léegi ñu ñëw si question rouge. Man ana sama kër ya sax? Question rouge. Awoush, nuisette
Jesi si ko dootuma jógaat, sonn na.
Yow moom teer ngaa sonn di. Awoush de ngi nooyi mel ne ku doon daw yéen. Awoush, nuisette ou Béthio? Booy tëdd, tu fais à la sénégalaise wala tu fais à la tubaab? Ma indi sama
Non, su may tëdd man je fais à la sénégalaise, mais sama becco yëpp mi ngi Dubaï, Côte d'Ivoire, indi ma ko fii. Fii benn nuisette kii rek laa fi indi, xaama wan la ko.
Bon, defal ban, jëlal nuisette. Kon jëlal nuisette. Gars yi, tapote leen fi ma toog, s'il vous plaît. May leen ma tapotage fii rek. Yóbbu leen ma 500K, comme mënu leen ma yóbbu 1 million de tapotage kay.
Sama becco yëpp mi ngi biir Dubaï, so bii laa fi indaale. Victoria Secret.
Ibu moo ko moom, Ibu moo ko moom, sama becco.
Benn kii Victoria la rek.
Ah, yàlla sa Victoria Secret. Très bien.
Bii rek laa fi indaale te
Mooy bi ànd ak pantalon bi, ah, pyjama.
Bi ànd ak pantalon bi, waaw.
Ok, très bien. Donc Awoush laal na benn pyjama bu soft Victoria's Secret. Waaw, luy sonné nii yëpp? Way yow, man sama réveil heure bii lay sonné. Xalaas, réveil bi moom xanaa daa duggoon xalwa. Ok, macha Allah. Awa Dupont nee na macha Allah, apprécié na. Léegi ñëw nañ ci loolu.
Mais yéen ñi di wax c'est un pyjama, Jessie moo ma laaj pyjama wala becco, ma ne ko man je suis becco, mais samay becco yëpp mi ngi Dubaï ak Côte d'Ivoire, indiw ma ko.
Waaw, mais nuisette laa wax rek. Nuisette, pyjama mooy nuisette, mooy nuisette rek. Nuisette mooy lépp li nga xam ne da nga koy sol pour dem tëddi rek.
Nuisette mooy lépp loo xamante ne da nga koy sol pour tëdd.
Pour dem tëddi, pour nuit, nuisette. Jeex na. Donc pyjama nuisette la. Voilà, ça dépend, mën na nekk robe comme mën na nekk deux pièces wala li mu wane nii. Ok, donc ñu avancé. Porte-monnaie wala compte bancaire?
Compte bancaire.
Ok.
Compte bancaire Wave.
Wave. Léegi entre 2 millions ba 10 millions, ban somme moo nekk ci compte bi?
Sama compte bancaire?
Waaw.
Non, loolu moom da nga koy jégal, Jessica.
Xam ngeen man lu ma jaaxal, xam ngeen lu ma jaaxal si, est-ce que xam ngeen lu ma jaaxal si concept bii nii? Que ne gars yi, même boo leen laajee sax nuisette, dañ la koy won, mais compte banque kenn bugg koo tudd.
Yii Jessie, boo fi génnewee léegi sa compte bancaire, ñu ne la sàcc nga, Dubaay nga nekk di def ay affaire yu jubul, ñu taxé la léegi de sàcc.
Mais dama laajte de, waxuma sax nga wone, dama ne entre 2 millions ba 10 millions, jox ñu benn somme par hasard ne loolu nga toogee yow, jeex na.
10 000 francs.
Waxuma ay mille de, man million laa la laaj.
Ak ku la man na waa yore million, man na waa yor lu ma lekk, ma su may tiit di dee di.
Déggal ñii naan secret la, te yéen bu ko waxoon sax su léegi ngeen yónnee ko message. Ok, donc carte bancaire nee nañu, compte bancaire, voilà, somme bi nee na je passe. Donc porte-monnaie bi jàll nañ ci. Léegi ñaari kër laa lay won yi nga xam ne ñaar yëpp ay jàll ci biir émission bi. Léegi yow yaay xool ban ngay njëkkee, cœur rouge ak cœur blanc.
Cœur rouge bi, ça parle de tout ce qui est sentiment. Ok, cœur blanc bi mooy dem ci sa acte yu baax yépp ak tamit conseil yi nga xam ne mën nga ko joxe. Ban nga ciy njëkkee?
Je commence par le blanc.
Le blanc. Ah, moom bëggul wax côté sentiment bi. Ok, d'accord. Célibataire ou marié? Xam nañ ne elle est mariée. Ok, non, non, cœur blanc la, scusami, boobu rouge bi la. Blanc la jël, blanc. Voilà, cœur blanc. As-tu déjà fait du mal à quelqu'un? Mooy est-ce que Awoush dafa mës a def nit lu ko metti?
Waaw, ba mu saf kay.
Ba mu yëg ko?
Ba mu saf kay.
Est-ce que mës nga def nit lu ko metti ba mu yëg ko, nga war ko demander pardon te amuloo occasion bi pour def ko?
Si.
Est-ce que tey bu ma la joxee occasion bi, mën nga wax exactement lan nga ko def? Su dee loo bëggul wax la te yow jël nga décision baalu kooku ak peut-être loolu passé na, ça fait des années et tout, te yow yëg nga ci sa xol ne da nga bëgg a baalu ak nit ki, pour ñu may la occasion bi nga def ko ci biir émission bi.
Non, mënul nekk ci biir émission bi parce que loolu, ça s'est pas passé sur TikTok, c'était en 2020, 2021 et cette personne n'est pas trop réseaux sociaux. Gaañoon naa ko, blessé woon naa ko torop, mais c'était un malentendu.
Mais xaaral ma wax la lan moo tax. Mooy que ne mën nga nekk du nekk sax ci réseaux sociaux yi et tout, mën na nekk ne yow tooñ nga ko ba yëg ne tooñ nga ko, te yow ci sa xel yaa nga ne man de bu ma sañoon un jour ma gis kooku ma baalu ko ak. Xam nga réseaux sociaux yépp ay dem, yow mën nga fi wax kenn am ku ko xam, dégg histoire bi, capturer live bi, yóbbul ko nit kooku, mu xam ne baal na la, baalu la yépp, mu xam ne yow baalu nga ko àq et que yow reconnaître nga fait boobu noonu. Donc looloo tax ñun on donne l'occasion à ñi nga xamante ne benn affaire bu ñu bëggoon def mais amaguñu temps pour def ko wala amaguñu occasion pour def ko si seen àdduna, ñu def ko fii nii en public. Gars yi, tapote leen fi ma toog, s'il vous plaît.
Non, sama benn genre pour ma baal ko ak fii nii.
Waaw.
Sama benn ex meilleur ami la, Nene la tudd. Su fekkee yaa ngi seetaan live bi, je suis vraiment désolée. Xamal ne li xewoon si affaire boobu noonu, c'était juste un malentendu, malentendu total, total, total la woon, et que moi je t'ai toujours aimé et je t'aimerai toujours, toujours, toujours. Fàttewuma la ba fi ma nekk nii. Je suis pas trop sensible nag, je suis pas trop wax sama vie privée, mais xamal ne mësuma def lenn loo xamante ne lu lay gaañ la wala lenn loo xamante ne pour yàqal la woon yow ak ki. Sama meilleur ami nga yàgg nekk, sama xarit nga yàgg nekk, sama doomu ndey nga yàgg nekk. Je t'ai toujours aimé et jusqu'à présent, si parfois damay gis ñu dugal ko ci réseaux sociaux yi, j'ai même des frissons en fait. Je n'aime pas parler des gens que j'aime parce que je suis sensible, c'est tout.
Oh.
Mais C'était un réel, réel malentendu.
lii neex na sama gaay.
Réel malentendu. Je n'ai jamais voulu me justifier. Je n'ai jamais voulu ne ko nii la demee wala nii la demee. Mais sache que je t'aime énormément et je te souhaite tout le bonheur du monde dans ton mariage. Yal na la Yàlla defaral jàmm ci sa mariage, may la njaboot bu barkeel, lépp loo ci bëgg yal na la ko Yàlla may ci barki Serigne Touba bi nga xamante ne moom nga yaakaar.
Waaw gars yi, lii c'est fort de. Ah, lii c'est fort de. Waaw, est-ce que waruma woon mujjee question boobu woon? Yii yàq naa xew mi nag. Awoush, bul jooy, per favore. Yéen lii nenne boobu xaw ma kan la, waaye nenne war na dégg wax bi. Xam nga des fois nga nekk ak nit nga tooñ ko, après ay année di dem, ay année di dem, nga dem ba reconnaître sa tooñ, nga bëgg a baalu nit ki, mais yow amuloo occasion pour baalu ko. Peut-être kooku dootu la accueillir, dootu la ubbil buntam, dootul taxaw fooy taxaw, dootul wax ak yow ci àdduna, mais yow tu voudrais passer de toute façon le message pour nga vidéo.
Lii Awoush tey woon na ko ci xolam de. Laa ilaaha illallah, man de xaw ma lu la lu ma laaj loo question bi sax, mais si vrai que ne dafa moom am na lu ko nakari, am na malentendu, xaritoo wam tas na et tout, moo ngi bëggoon baalu ak amuloon occasion bi. Instant yi mu ngi vidéo. Est-ce que Awoush, après xam nga ne di nga gën a oyof? Man xam naa, ñaan naa Yàlla kooku mu yëg, mu dégg message bi, mu gis la, mu dégg.
Am na ku bind sànq turu jëkkëram, Mrs santu jëkkëram ci commentaire yi. Je l'aime énormément, dama ko bëgg parce que man su ma la bëggee damay sincère ci yow en fait. Malentendu boobu mooy li ma gën a nakari ci sama àdduna. Xaw ma noo def nag ba laaj ma question bi, mais denc naa ko pendant plus de, mën naa ne, 7 ans wala 6 ans. Ça me pèse trop.
Oh non, loolu c'est grave, ah.
Mais c'est la vie.
Man xaw ma ndax kii, ok, c'était pas prévu pour bu ñu waxee benn affaire pour kenn yéeg, mais gis naa ko def demande léegi. Xaw ma nag ndax kii bind Mrs mu bind tur bi moo bëgg a def demande.
S'il te plaît, non.
Waaw, ok, du ma koy yéegal.
C'est une personne que j'aime énormément. Te vu que malentendu dafa am sama diggante ak moom, je veux pas que nit koo xamante ne genre bugguma juboo, nekkul juboo, elle est passée à autre chose, je suis passée à autre chose, mais c'était juste une question, comprendre nga, c'était juste une question et j'ai répondu avec, parce que émission bi nekkul émission fen, c'est une
Waaw, si biir, en fait si biir concept bi la bokk, question bi ma la posé.
Exactly.
Ah, man de, man affaire bi sax ça me touche franchement. Mooy que ne Awoush xam na ne moom lii erreur la te si moom la jóge et que garde woon na ko Et que da ko bëgg a baalu, baalu na ko.
Je vais te dire quelque chose, Jessie. Man lu ma saf bëriwul. Man lu may metti bëriwul, mais affaire boobu bokk na ci li ma gën a metti sama àdduna, parce que malentendu bi, ça m'est tombé comme ça. Te man je suis pas du genre à me justifier. Man boo ma jëlee dara teg ma ko, li ma lay wax juste mooy maa tay. Même bu ma la bëggee bëgg-bëgg, maa tay laa lay wax. Mais mosuma def lenn loo xamante ne wax fa dëgg neex Yàlla.
Mais da ngay def demande, sinon duma la mën a jël. Il faut nga def demande bi, mënuma la yéegal. Ah gars yi, li ma doon wax, Neesu, il faut nga def demande, sinon mënuma la mbaal, mënuma la mbaal au fait.
Man samay réel nit.
Boos jox démb idée bu baax, parce que damay def imprévu, ñu tànn nit ñi par hasard, ñu yéegal ko comme ça. Moom du defar néegam, du defar appartement am, du defar dara, dañ koy bett au fait. Moo gën a am sens que ñu yëgal ko, moom mu dem préparer, defar lépp et tout. Voilà, question bi nag question bu bokk la. Dégg ngeen démb ne laaj naa ko boos, question bu bokk ci biir concept bi la. Est-ce que mës nga tooñ nit ba xam ne tooñ nga ko te amuloo, mosoo am occasion pour baalu ko ak? Donc looloo indi affaire bii nii. Donc Awoush, en tout cas lii tamit kii bravoure la. Lii nii c'est pas donné à tout le monde. Bu du ñëppay baalu àq de. Am na ñi nga xam ne dañ lay tooñ ba xam ne tooñ nañ la, mais duñ la mës a baalu àq parce que dañoo rëy pour baalu la àq. Waaye ba gars yi bàmmeel dafa xat de, loo fay yóbbu nanga ko xam. Waaw, macha Allah, en tout cas mention spéciale. Léegi, as-tu jamais fait quelque chose dans le social que personne n'a jamais su? Mooy est-ce que Awoush dafa mës a def benn affaire bi nga xam ne ci côté social la, mais kenn mësu ko yëg, ba tax na peut-être nit yi ñoo ngi jàpp ne Awoush mësul yëngu ci affaire yu social wala affaire yu demee noonu? Est-ce que mës ngeen aider nit ba pare di jooy? Mës na leen dal? Est-ce que mës ngeen nit fekk nit mu nekk ci situation bu doy waar, Yàlla tombé la ci yow, nga génne ko ci ba pare di jooy? Est-ce que mës na leen dal? Mës na leen dal? Man loolu mës na ma dal, mës na ma dal loolu. Quraanu Karim, man xaw ma woon Billahi wallahi taalaahi, man xaw ma woon sax ne da ngay dugg ci live bi.
Jessie, yow wóolootuma la de.
Donc gis ngeen bi ma taalee, Dama ne nañ leen def li boos wax, ñu jël par hasard benn nit bu disponible pour def concept bi.
de.
Billahi xaw ma woon ne da nga fi yéeg, barki yonante Yàlla Muhammad. Man xaw ma woon ne Awoush day dugg ci live bi. Lii par hasard la, par hasard.
Voilà, c'est pas prévu. Donc man je pense que ne ñu bañ a prévoir affaire bi moo dàq, parce que nit ki boo ko nee da nga koy invité, day préparer lépp, te ñoom presque question yi, même question yi la. Ñu bett leen nii moom moo gën. Après ça vient naturellement, lépp mooy li nit ki di yëg et tout, ça vient naturellement.
Rëjëx rëjëx bi ngay gis de, c'est une personne très sensible qui se cache derrière, très très sensible. Mais lu génnee sama sensibilité yombul.
Da ngaa sadik nag, nga sadik de.
Social bi nga wax, man je fais beaucoup de social, alhamdulilah, macha Allah. Mais man maay nit koo xamante ne même bu ma la mayee chocolat bu juróom, bugguma sax nga ne ma merci. Ñuy dem ba naan sax damay taal sama caméra naan dama lay filmer. Commencé naa ko Sénégal ba Dubaï bi nga xamante ne récemment foofu laa installé wu. Parfois j'aide beaucoup, du ma ne seulement les Sénégalais, les Africains yi nga xamante ne ils sont en difficulté là-bas, parce que Dubaï ku ne xam na ne dafa metti. Te man sama jëkkër day yëngu ci wàllu visa, day defaral nit ñi visa, genre affaire yooyu. Te Dubaï ku ne xam na ne problème majeur boo fa mënti am mooy problème mu visa. Visa boo ko
Pour lan? Pour dugg fa, pour ñëw wala pour génn?
Pour liggéey, pour circuler ci réew mi.
Ah.
Parce que déjà
Ah ok, foog nga am visa pour toog foofu, foog nga am loolu pour toog fa, ok.
Waaw, da visa bi c'est à 2 millions 500, chaque 2 ans nga koy renouveler.
Ok.
Visa bi, soo ko amee si ngay mën a liggéey. Te africain yu bari dañ leen di nax indi leen foofu Dubaï. Soit jigéen ñi dañ leen di naan am na fii ay restaurant, ñu indi leen foofu, confisquer seen passeport, di leen cagatuloo. Góor ñi ñu ne leen fii am na académie football, genre affaire yooyu, ñu indi leen ba foofu, sànni leen ci Union Metro Station bi, duñu am lu ñu lekk, duñu am lu ñu naan. C'est tout un problème.
Eva.
Par exemple nga romb nit, jëndal ko lekk, jëndal ko shawarma, dina toog 3 jours yoo xamante ne lekkul. Xam nga ku toog 3 jours lekkul, juste un petit truc nga bettee ko ak benn shawarma, loolu lu bari la ci moom en fait.
Waaw, man genre surprise ñii ñoo dañ compagnon ma topp continuer l'histoire, dinaa ko continuer, may leen Awoush mu wax ba pare.
Ban histoire?
Non, entre temps bi nga nekk tourné fee, dama leen ne ndax mës ngeen defal nit benn affaire ba pare mu touché leen quoi, ngeen fekk ko ci, ngeen fekk ko mais vraiment ci difficulté, Yàlla dogal ngeen daje, yow nga faj problème am boobu, nga gis réaction nit bi, yow ëlbati di la jooyloo. Est-ce que loolu mës na leen dal? Loolu laa leen wax, man daf ma mës a dal en fait. Mooy que ne mooy affaire Lidl laa leen wax. Benn jour dama yóbbu sama doom école, may ñibbi si, jaar ci Lidl bi di jënd ay affaire pour ndékki. Ma dugg si, bi ma ñëwee jël ko, après taxaw di xaa noonu, am xale yu góor yu ma jiitu woon, deux, xaw ma albanais lañ, xaw ma lan, ay nit yu weex daal lañu. Léegi bi ñu ñëwee, kenn ki moom tànku neen la doon dox, mais affaire bi c'était bizarre que hiver nit di dox tànku neen, comprendre? Ma ne waa kii, est-ce que ça va? Léegi ma gis ne moom ay dàll la téye, mais da ngay gis ne dafa am problème pour dox, mais da ndax à la fin sax da doon dëngal tànk yi di doxee genre tëstan yi, affaire yooyu noonu, comprendre? Léegi nag bi mu ñëwee ba ci kees bi muy fay dàll bi, dàll bi mu ngi doon jar lan, xaw ma ay 19 euros, xaw ma daal, xaw ma 34 euros. Je pense que ne moom dafa foogoon ne ay 17 euros lay jar, affaire yooyu noonu. Léegi caissière bi laaj ko pour mu fay, mu joxe kartam, affaire bi ñu teg carte bi, affaire bi jàllul. Mu ne ko non, kii bi insuffisant, que ne amul xaalis. Léegi morom bi mu àndal yorul, ñoom ñaar ñoo ànd, yorul. Kooku génn dem taxawee na le, tu vois. Léegi mu xool xool, xam nga ne comment ça sama carte bi amul xaalis, xam nga. Après mu ne ko waa garaawul, merci beaucoup. Mais waa ji ni mu doon doxee, man je sais que ne mënul sax def deux pas pour génn, xam nga sedd bi fii, sedd ak tànku dee. Léegi ma ne caissière bi non non, garaawul. Caissière bi ne ko sax, ma ne ko bàyyi ba def ko ci sama compte, comprendre? Mu après mu jàll, mu fay ko. Mais man bi ma génnee, man dama xalaat quoi, ma ne genre nan la nit des fois dina nekk ci situation yu garaaw ba benn peeru dàll bi nit ki au fait munu ko woon fay, mu nar ko bàyyi foofu noonu. Man affaire boobu moo ma touché woon, mooy que ne dama def loolu ba pare di jooy, mais xaw ma sax lan laay jooy exactement. Donc voilà, léegi ñu continuer ci Awoush. Gars yi, yéen ñi bëggoon xam ci witu histoire bi, loolu kese la woon, du woon dara. Dàll bi jarul sax 50 euros, motu ko sax, motu sax, est-ce que motoon na 30 euros? Mais lii, le fait que kooku amul lu mu ko jëndee, man loolu moo man defoon kaa.
Moo la touché en fait.
Moom voilà, loolu moo ma metti woon en fait. Voilà, ok, ñu dem Awoush. Donc Awoush, elle fait du social.
Léegi da nga def social bi nga xamante ne genre comme du woon lu nga xam ne lu rëy la, mais peut-être nit yi xamuñu ne yow da ngay yëngu ci loolu.
Non, je préfère ne pas en parler.
Ok, donc si lay gën a am sens sax.
Yow.
Léegi ñetti question yi moom dama koy mujjeewee parce que dama bëgg nga tëjee ko ci cœur blanc bi la bokk, mais damay jël rouge bi fi ma nekk ni. Côté sentiment, ay waay, ay sentiment la, ay jooy rek la, situation rek la, mbëggeel du la jàpp yow sa amoon lay bañ, Yàlla moo bëgg nit.
Gis yow dañ laa yónni si man tey.
Bëgg ko lool di nga xam. Eh, tapote leen fi ma toog, gars yi, tapote leen fi ma toog. Waaw, ñoom Tika Ndiaye, Ramatulaay, gars yi, maa ngi leen di ziar lu bëree bëree bëri bëri. Ñu jàll ci côté amour, côté sentiment ak suñu Awoush Kitty invité. Ah waaw, donc je pense que ne affaire bi touché na leen, concept bi touché na leen wala touché wu leen? Nee naa leen concept bu ma jógee pour indi ko rek yëngal dëkk bi.
Ma ne man moom tey touché nga ma.
Ok, cœur rouge pour Awoush. Donc première question, célibataire ou marié la ou en couple? Donc on sait qu'elle est mariée. Donc je dirais rencontre ou présentation. Li ma ci jublu mooy est-ce que dañ la présenter sa jëkkër wala da nga dox daje ak sa jëkkër ci benn occasion? Nan la fa demee woon?
Dañu boole en fait ci benn transaction bu ma waroon def, sama benn copain bu ma doon génnal moo ma ko présenté.
Eh, du ma ko laal.
Damaa sikk, ay bêtises rek laay def.
Sala.
Moo tax damay tooñ ba pare 10 ans ma ñëw di sukk di raam di baalu ak sama xarit bi. Loolu laa ko tooñee ndeysaan, waaye malentendu kese la, defuma ko dara, dama ko bëgg nag. Billaay damaa sikk sikk sikk, su ma la nee Dilan sama far moo ma ko présenté, doo ma gëm sax.
Awoush, Awoush, sa malentendu yee ngi bëgg a bëri nag.
Damaa sikk de, moo tax tey li nga ma posé question noonu touché ma bu mënuma tee sama rangooñ yi parce que dafa ma metti.
Nga ne sa copain moo la présenté sa kii doon sa jëkkër tey. Viens dans l'histoire, may ñu ci tuuti, ñëwal ñu ci histoire bi, lii duma ko laal.
Genre dama waroon def benn transaction Dubaï. Léegi sama copain bi si la ma boole ak, xam nga Dilan day yëngu si ay visa, ay transaction.
Ah, li nga wax sànq rek, waaw.
Exactly, si la ma boole ak Dilan, ñu ma yónnee xaalis bi Dilan, ñu pare si loolu, ma enregistré numéro, mu enregistré sama numéro. Après si lañ nekk di xoolante ay statut, genre affaire yooyu. Yaa ma gën a xam daal, soo duggee ci détails yi dañuy yaakaar ne sérieux ma, te billaay dama sérieux, billaay nit.
Am na ku bind nee na kii du nit de. Sa copain boobu de dootul présenté benn copinam góor.
Daf ma bloqué fépp nag, Jessica.
Moo yee.
Man rek la bañ ci àdduna ak alaxiram.
Laa ilaaha illallah.
Boo ko def Nag ni bêtises yii rek laay def de, après mu wër di baalu ak nag.
Waa léegi yow dala ko présenté.
Bu leen ma gis ci internet bii nii, bu leen ma gis ci internet bii ma am benn notoriété, su may live benn 1000 personnes ñëw taxaw, ngeen yàq li nekk sama ginnaaw de.
Waa li la lii di mas.
Boo leen ko xamoon, billaay kenn koo xamante ne sori na sama xol bu génnoon nettali leen man maay ko.
Ma toog waay.
Damay tëj sama compte TikTok, ay bêtises rek laay def.
Oui.
Dama ko coup d'état.
Oui. Bu bas nee na loolu coup d'état la.
Dama ko coup d'état.
Donc yow dañ la, sa copain moo la présenté sa jëkkër ji, nga dem defi benn transaction, xamante ak moom ci biir transaction bi. Kon nag kee nga delloo ko ay parents wam.
Parce que boo nekkee Afrique, soit nga nekk Sénégal baa nga nekk Côte d'Ivoire. Am na yenn somme yoo xamante ne boo koy dugal, xam nga am na yenn somme yoo xamante ne mënoo koo dugal par Wave. Parce que Wave 2 millions lay 1 million xaw ma 2 millions lay plafonné. Léegi dañ koy def par Change Africa. Te Naidi Group dafa am change, dafa am bureau de change Dubaï. Léegi si la ma boolee ak Dilan pour ma def transaction bi ak moom. Si lañ enregistré nag ay numéro. Sérieusement, aw ma woon benn kii.
Mauvaise intention.
Bien vrai que photo bi Dilan defoon profil neexoon na ma tuuti, mais c'était pas à cause de ça ma gis yow da nga torox.
Nee na photo bi neexoon na ko.
Photo bi Dylan defoon profil croustillant woon na tuuti, mais bàyyi ma si woon noonu xel, loolu intéressé woon parce que man jigéen bu sérieux la. Léegi si la enregistré numéro, mu enregistré moom itamit sama numéro. Après si la ñuy gisante ay story, gisante ay story, may laaj laaj lu ay question, bu dugalee statut may laaj laaj lu ay question, genre affaire yooyu. Ba ci laa doon dugal ay statut visé, genre damay defaru ba rafet, statut ko, bloqué sama far bi, visé Dylan, genre def Dylan kese mu koy gis. Gis yow dañ laa yónni tey. Billaay tey may yebbeeku nii ne premier njëkke, yow dañ laa yónni.
Ay sama nday, yéen do xam ngeen ne kii du nit ban.
Yow dañ laa yónni, billaay dañ laa yónni, waaye baax na.